Xam na waa mere yow mi gën ci man.
तू है मेरी सांसें चले
Meri saase cele yow laay noyyee.
मैं
Bataaw kayse me kaysi jiyu tere bi non.
तेरे बिना।
May nuyu sama xarit, sama doomu ndey Alimar Dioum. Alimar Dioum, Ali mu Pikini Production, sama xarita, di ko ne nuyul ma xale bu baax bi di Aïcha Dramé, kookoy nenne wala nga ne ko kookoy tuuti Aïcha ca taar ga ca mën daraam ja.
तू आखिरी
Tu aaxiri ansu yaay samay rongoñ yu mujj e aaxiri xam te yow yaay naqar gu mujj ci man.
ओ है आखिरी तू
Ndeysaan Alimar
अब कहाँ है जो दोबारा
fii ndeysaan ñaar ñu bëggante la, toujours ñoom ñaar ñu ngi xalaat naka la ñuy def ba sauver seen mbëggeel. Yenn saa yi coutume ak ay aada daal di ñëw, yenn saa yi
किसी को दिया इश्क तेरे
alal ñëw def barrage, yenn saa yi différence d'âge.
मैंने किया।
Alimar Dioum di sama xarit, Seydou Sarr seede ma.
हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चले बता दे।
Ali
मेरे तू है तो मेरी सांसें चले बता मैं जीऊं
ka daan wax waayam bataaw me kay se jiyu tere bi non, dund gi nu ma koy dundee saa yow.
हम नवा तू है मेरी सांसें चले बता दे कैसे
Xam na waa mere yow mi gën ci man, yow laay noyyee, wax ma nu may dundee dund gi
तेरे बिना।
saa ñu bokk dund maak yow. Ali nuyul ma sama jarbaat Aïssa Dramé, actrice bu mag bi ci réew mi. Aïcha Dramé mooy xale ba ca VIP sañse te taaru lool laf cat. Aïcha ko koy jarbaatu pam ba ca Dunia FM.
तू आखिरी
Alimar
ओ यारा है
mu daan wax waa yaay rongoñ yu mujj ci man, te yow yaay sama naqaru àdduna gu mujj am ci man.
तू गम दिल अब कहाँ
Dil ab kahan xol bi ma am te moome ko joo dubaara, xol bi dootuma ko joxati keneen ci àddina.
दे किसी
Ndeysaan ab ni saame ngoon mbëggeel gi ma amoon di ko bëgg, bëggee naa la ko ba jeex tàkk.
अपनी शान में हिस्से बिना भी ओ
Di la ne Ali nuyul ma Aline Ndiaye mu Pikini Production, kookoy journaliste bu mag bi ci réew mi, di idolu képp kuy journaliste ci mim réew.
नवा तू मेरी सांस कैसे मैं हो फासले ना देख मैं हूँ आसरे तेरे बता दे कैसे
Bii jooyu xol la ndeysaan.
तेरे बिना।
Tax ma ne ñi bëggante ci àddina te mënuñu jotee, yàlla na leen yàlla boole. Di la ne Ousmane Diallo bëggeel dëgg la.
आज़मा रहा मुझे क्यों आ भी जा कहीं से अब तू कैसे मैं जीऊँगी तेरे बिना।
Kay jiw tere bi noo.
सीने जो धड़कने हैं तेरे नाम पे चले हैं कैसे मैं जीऊँगी तेरे बिना।
हम नवा है तो चले
Xam na waa mere yow mi gën ci man,
बता दे कैसे
bataa dee mee kay se jiw tere bi noo, wax ma naka laay dundee dund gi saa yow.
हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांस
Ma berndeeloon ko sama xarit Alimar Dioum,
मैं जीऊंगा तेरे बिना।
acteur ba ca du man. Du man benn série la ma ngay daw.
तू है तो
Acteur bu mag ba de Alimar Dioum
बता दे कैसे मैं
mooy inspecteur police ba ca film ba ndeysaan.
तेरे बिना।
Bëgg paam lool. Saa yu ñu waxee mu ne ma moom Alimar damay jël benn émission ci internet bi rek ci say émission di ko déglu pendant un mois ma jël beneen. Dina sama gars yi du man
आखिरी
Benn série la bu Pikini Production produire, bokk ci série yi gën a neex. Mu ngi ci YouTube bi. Aïssa Dramé mi may wax moo fa joué film double rôle tuuti ak Néné. Bu leen ko raté, seetaan leen ko. Même instrumental musical bi, soo dégloo fond musical bi, da nga ciy dégg Kal Ho Naa Ho. Seetaan leen ko, dana leen neex lool.
इश्क तेरे बिना
Te ña ko joué samay xarit lañu.
ही किया
Est-ce que